Tey nag ñi ngi ubbi marché Mbacké bii nga xam dañu ko doon defaraat, wante ubbi gi ñu ko ubbi, ubbi bu symbolique la ngir mbas mi nga xamante ni moo am ci àddina bi di ko lëmbe te muy gën a yaatu di gën a inquiété nit. Marché bi nag ñi ngi ko jagleel Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké, nekkoon ñaareelu xalifa Sëñ Tuubaa. Marché bi Cheikh Mouhamadou Fadel moom la Senghor mayoon marché bi, mu ñëw def ko fii ci Mbacké, teg xeer yu njëkk en 1963 ba ni mu ko ubbee. Biñ ko yeesalee nag ñu ne dañ koy delloo tur wi, delloo ko njukkal. Loolu it ñi ngi sant it waa marché bi yëpp, di leen gërëm, di xam ne lii rek lañ bëggoon, defar marché bi ba ku fi dikk nawloo ñu, defar marché bi ba waa Touba sax ñëw di fi dugg si, te loolu bokk na ci liy dundal dëkk bi, bokk na ci liy gën a doxal liggéey bi. Liggéey bi it état du Sénégal moo créé lu ñuy wax PACASEN, muy benn programme boo xamante ni dafay accompagner communes yi ak agglomération yi. Loolu it Mbacké it bu xante ne ba am ca enveloppe bu doon la njëkk a génn it marché Mbacké lañ ci njëkk a liggéey. Am na yeneen projet ci war a tegawaat yu bari yoo xam ne incha allahu rabbi fekk semaine prochaine dana am yeneen yu tàmbali. Wante di xam ne marché bi li benn étape la rek bu njëkk, yeneen étape bi bu ñu Yàlla dimbalee du yàgg dara, feegi weer wala ñaari weer danañu lancé waat beneen étape bi, bu ko defee liggéey bi di wéy. Ñu xam ne rek na liñ ci jublu lépp pour askanu Mbacké la, te askan wi rek ñoo koy jariñoo. Looloo waral jafe-jafe ak métti yi fi jaar yépp, ñu ngi mastawu suñu bokk yi nga xamante ni coono yooyu dund nañ ko, muy commerçant yi wante muy usager yi di waa dëkk bi. Liggéey bi it biñ koy prévoir 60 million ak 6 lañ prévoir am. Biñ demee ba ci biir liggéey bi gis nañ ne am na bërëb yu ñu ci war a yokkaatoon, moo tax dem na ba laal 70 million ak 5 yu manqué tuuti. Kon nag ñu xam ne liggéeyu marché bi du benn lii rek, ay étape la, dañu bëgg a yeesalaat marché bi, moderniser ko ba waa Mbacké lu ñu ñee kenn ci àddina. Ci wàllu sécurité, monté nañu benn bouche d'incendie boo xamante ni capacité bu am doole la. Am nañu ay extincteur yoo xam ne dañ ko installé ci biir marché bi, xam fu jëyee amee rek ka njëkk a jege rek dana mën a yëkkati extincteur bi fay sawara soos. Wante it defar nañ fi, ubbi nañu marché bi tamit pour que ëllëg si biir ñaanuñu ko Yàlla bu dara xewoon sapeur pompier mën a dugal seen oto.
Lépp bàyyi nga ci xel barke Seexul.
Bàyyi nañ xel it bu jafe-jafe amoon it nit ñi am fuñ mën a jaar.
Mbedd yi xam ko.
Def nañ ko ba it bu doon guddi la ñu fiy jaay guddi lu mel ne événement yi, Yàlla suñu borom dogal courant coupé, am na lampe yu ñu fi installé yoo xam ne day takk enchaîné nga xam ne lëndamaay du am. Wax naa commission bi suba nañu commencé joxe numéro yi, commencé installé nit ñi, bu ko defee toogaay amul, ñu mën a ñëw équiper ko, occuper seeni place. Fi may daaneel nag mooy wàllu sécurité, wax naa ko, wante wàllu entretien. Wàllu entretien bi it maa ngi ñaan kenn ku ci ne place bi ngay jaayee nga jàppe ko sa kër, ndax ku ci nekk sa kër yaa ngi koy defar, sa néeg yaa ngi koy defar.
Ak a leer.
Te nit it fa nga koy nawloo rek mooy fa nga koy fekk. Kon maa ngi ñaan li nga xamante ni mooy marché bi, kenn ku ci nekk la nga yilif di ko tene fa nga setal. Mairie bi it dana am disposition yu bees yu muy jël. Benn mooy àjjuma june dana am équipe type bu ñëw nettoyer marché bi.